Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tubaarkàlla, ñu teew fii tey ci kër magi mag borom Saam Mamor Diarra ci bis bu am solo bi nga xamante ne bii ne ñoo ngi koy amal di ko defal ku sell ki nga xamante ne bii ne mooy Seyxuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ci bis bi nga xamante ne bii ne ci la feeñ jamono fii ci Mbàkke. Bis bi nag nekk 24 ci weeru novembre di dimanche. Def ko nag ci li nga xamante ne bii rek mooy sunna, taxsimuhu bi sunnati yaxuuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Li ñu njëkk a def mooy jàng alquranul karim, njàng mu sell, jàng fa limu kaamil yu baree baree bari.
Wax dëgg Yàlla, dajale nañ daara yëpp yi nekk ci gox bi, ba ñëpp daje nañ fii tey ci pàkk bi, ba jàng nañ fi ab lim boo xam ne mat na 100 kaamil yoo xam 100 kaamil alxuraan yoo xam ne wàcce nañ ko fi tey bii xëyee léegi ci suba ak léegi. Kon nag loolu gis nañ ne ab lim la boo xam ne lim bu kawe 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 la. Kon nag loolu lépp ñu ngi koy teg ci loxol Serigne Abdoulaye Mbacke yàllay buur, mu tegal ñu ko ci loxol xalif général de Mouride, moom ñu jox ko adiya, mu tegal ñu ko ci loxol Xaadimu Rasul, mu def ko adiya Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Gannaaw bi ñu jógee ci Sëriñ Xawsu Buso la ñu agsi fii ci kër magi mag borom Saam Mamor Diarra, fekk fii it ki nga xamante ne mooy Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Seex Penda Buyo mi nga xamante ne moo yore kàddu kër gi, moo dalal gan ñi. Fa lañ ko fekk ak ministre bi di soxna Amsatou Sow Sidibé, ministre conseiller agsi fa tabaarakallaahu. Ci la nag ministre bi jëlee kàddu, ñu teewlu ko.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sharri sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Asalaamu aleykum. Nit ñu tedd ñi toog, Mbàkke Balla Aysa, nuyu naa leen ku ci nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di sargal, di bég ci bisu tey, ndax ñu ngi ci biir kër gu màgg, macha Allah, këru Mamor, Sëriñ Mamor Jaara Mbakke. Ñu xam ni mook Sëriñ Touba ñoo bokkoon ndey ak baay. Lii de histoire war na ci bind.
Jar na ko, mat na ko de.
Jar na ko, mët na ko, comme ni nga ko waxee. Di bég ci bis bi ndax day màggalu Sëriñ Touba, anniversaire am bi mu wàccee ci àddina, muy lu rëy, lu màgg, ndax xéewal yi mu indi après ba nit di jóge fu nekk di ñëw siyaare si, ñëw nag fekk si ay sëtam, ñëw ànd délégation. Sama sœur, sama xarit Joojo Wadd ak ñi ma àndal, fekk si suñu xarit, suñu soppe, suñu am di jàmm, Serigne Moustapha Mbacké. Sant Yàlla lool, di ko gërëm, di ko sant ci ni mu doxalee yëf yi, ni mu organiser yëf yi, ni mu màggalee yëf yi. Bis bii di bis boo xam ni bisu ñaan la, ñu am ci yaakaar, tàllal suñu borom loxo ne ko bis bi dañu bëgg nga ñaanal ñu jàmm ju bare, xéewal yu bare. Ñaanal ñu ko, ñaanal ko Sénégal. Sénégal yal na fi jàmm wàcc sax fi. Koom-koomu Sénégal yal na ko suñu boroom yokk. Fu mel na Casamance, yal na fa jàmm wàcc. May ñaan nag, man damay ndawal Président de la République, fu ma dem di sàkku ñaan, dinaa ko ci boole. Comme moom mooy président du Sénégal, dañuy ñaan Yàlla may ko kàttan, dooleel ko, ndax fi ñu bëgg Sénégal yegg fa, suñu boroom yeggale ko fa. Man nag famille bi naw naa leen, te Yàlla seede na li may wax, ndax bu ñu naan liggéey ak liggéeykat, xam naa am na fu nekk de, waaye fii sax na fi.
Dëgg la.
Te loolu espoir la. Dañuy ñaan Sénégalais yi ku ci nekk xool ci famille yi ni ñu nawee liggéey, mët a jàppale. Moo tax ma bàyyi lépp lu ma doon def, ànd ak ñi may àndal, ne dinaa ci taxaw sargal leen, siyaare leen, feddali kóllëre, sàkku ñaan. Mbàkke Balla Aïssa, loolu laa bëggoon a wax ci bis bii, bis bu màgg, bis bu neex a fekkee. Jërëjëf.
Gannaaw bi nga xamante ne ministre bi jël na kàddu, ci la ko sëriñ Seexuna tontoo nag ci turu sëriñ bi ak turu kër gi, ñu teewlu ko.
Ci turu Cheikh Abdoulaye Mbacke mii nga xam ne moo fi toog tey toogaayu Maam Mor Soxna Jaara, ak ci turu Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Serigne Touba, ñu ñaan sa borom seen ñaari taxawaay yooyu Yàlla yàggal ko lool te may leen wér te yàggal ñu ci seen ginnaaw, ñun itam ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Di la wax ne sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, moom njabootu Maam Mor Soxna Jaara gi fi nekk yépp, muy njabootu Mbàkke ak Mbusoobe, ndax ñoom ñëpp ñoo daje fii. Kon mi ngi leen di nuyu. Man nag ci sama kàddu bopp fii ma toog, Cheikh Mamadou Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne suñu mag la, teew fii itam ci suñu wet, moom ci turam laa leen di nuyoo, moom mu nuyu leen ci turu sëriñ bi. Bu ko defee ñuy rafetlu rek tànk yi nga xam ne jóg nga ko ñëw ci béréb bii, di la wonit ne jëmm ji nga xam ne moom la la Yàlla booleel muy sa xarit di sëriñ Moustapha, doon doom ci kër gi, waaye nag di liggéey liggéeyu mag, ndax bis bi mel na ni ku ko luqar ci ba génne ko, macha Allah, soo dee gone it mag nga, ndax bisu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu wàcce ci kaw suuf, indi fi liggéey bu rëy bii mu fi indi, ba añal ñu añ bu mag bii mu ñuy añal, booleen ci ay reer ak i ndékki, moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te jëmmam jaa ko doon liggéey. Kon bis bi nga xam ne moom la Yàlla sa borom dogal mu wàcc ko ci kaw suuf, ah, bu ñu nee dañu koy màggal, képp ku yëkkati sa tànk wuti ca loola, kala ca woo, xam naa ne day ku woote ñu wuy si la, da nga sant kala wuy si, waaye kala wuy si it war na laa sant, ndax bis bi nit woo na nit lu baree baree bari te woowu ko ci lu mel nii, woowu ko it ci lu réye nii. Ndax ni ma ko waxe woon ci appel bi, ne leen ki nga xam ne bu ñëwutoon jombut teraanga yii ñuy tedd ci réew mii ñun, ak jàmm ji nga xam ne Yàlla ak ñu koy may ci réew mii, kon jombut mën na fee bañ a am. Ndax kat nag maanaa lu mel ni li ñu bari def ci yeneeni réew, ñi ngi koy def ci réew mii, te réew yooye kat suufa nga fay wëlbatiku, ña ngay am ay mbënn, ña ngay am ay tempête yu doy waar, waaye Yàllaa ngi ñu ciy musal. Te it gëm naa ne jëmmam ja moom moomee nga xam ne moo wàccoon ci dëkk bii ci bis bii, bokk na ca la tax Yàlla sa borom diñ ci musal.
Gannaaw kàddu yu am solo yooyu jógee ci sëriñ Seexuna moom sëriñ Seex Penda bu yow moom magi mag borom Saam Mamor Jaara ci la ñu nag accès nag ci bernde yi, tubaarkàlla doole dalalaat gan ñi, ñu dallu, ñu daal di xéewlu, daal di julli nag tisbaar ba boori 5 waxtu. Ci lañ àndee nag ñëw ci fi nga xamante ne bii ne mooy base bi ci pénc mi, ñu def nag conférence bi. Ki nga xamante ne bii ne moom moo ko doon def di Sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi. Bu ko defee rek ci ni nga xamante ne bii ne yëkkatee na ko ay kàddoom, jëmale ko ci bis bu am solo bi, waaye nag jëmale ko ci li nga xamante ne bii ne moo tax doomu aadama jóg ci lépp loo xamante ne bii de moo dig defar. Bu ko defee rek ñu daal di déglu ki nga xamante ne mooy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moom Sëriñ Ismaïla Mbàkke.
Kon sëti sang su baax si ñu tudd ñoo ànd ak seeni taalibe ak seeni dëkkandoo di leen wax ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Loolu nag ñi koy def ci turu daayiratul muxlisina wal muxlisaat bi nga xam ne ci njiitul Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou Sam, mu ànd ko mbooleem bokki dëkk bi, te ñu jëlee ndigalit ci ki nga xam ne moo fi nekk Serigne Mor moom Soxna Jaar bi, Serigne Abdoulahi Bakki yàllay buur. Ñi di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, may ko fan wu gudd loolu wu ànd ak bu wér, ba sembu yi mu sembu ci dëkk bi, sembal ko maamam ja, sembal ko lislaam lépp yëmbu te ñu ànd ko moom. Ñi sàkk ci moom nag mu àggalal ñu ab nuyoo ak ab ziyaara ci sëriñam ba, xaritam ba, Sëriñ Sidil Muxtaar mi fi nekkal Sëriñ Touba. Ñi di ko ñaanal sunu borom fekku fanam mu gudd lool ànd ak wér, semb yeeg naal yi ak nisar yi yépp yemb te nu ànd ko moom. Kon mbokk yi, waa Daayiratul Muxlisiin wal Muxlisaat ñoo ngi leen di xamal ne am nañu mbégte ndax liggéey bi ñu simb te simbal ko Cheikhul Khadim, tey ñi leen koy defal ndax yéene suñuy kilifa. Kon bu ngeen teewee taaral ni jotaay bi, na ngeen xam ne am nañu mbégte lool muñ mënta feeñal, ndax buñ ci nekkoon te àndu leen ci ak ñun danañu tiit. Waaye kon alhamdulilah ba ngeen ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye mu di ab soññe bu rëy na ci ñun, ndax xam nañu ne caaxaan du leen tax a jóg, am du leen tax a jóg. Kon noonu waa Mbàkke, soññe bu rëy ngoogu ñu war a fasaat laxasaay yi, yokkaat jom ji, xam la ñu am, ndax taraanga munta romb, munta ëpp di yeewoo ci penc moo xam ne wala ci dox ci mbedd yoo xam ne fi la Cheikhul Xadim daan daagu, fi la Cheikhul Xadim daan teg ndëggam yu tedd yëpp. Teraanga ak xéewal munta ëpp dëkk ak Sëriñ Bousso bi, dend ak Sëriñ Mor Jaara. Kon nañu xam lu ñu am te fonk, nanu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, góorgóorlu bu baax ci jàng mi, ndax njàng mi mënul, jaamu Yàlla mënul am te jànguñu. Kon nanu bàyyi xel ne mission bu rëy rëy moo nekk ci suñu kanam. Mission boobu nag moo tax daayiratul muxlisiina wal muxlisaat taxaw. Xam naa Sëriñ Xawsul Bousso mi wax ci seen tur dana ñëw ci li tax daayira bee jóg ba taxawal bés bi ak simb yi nekk ci ginnaaw loolu. Waaye bala ñoo agsi foofu, danañu jébbal kàddu gi, ndax ni ñu ko baaxoo bu ñu mosaan yandu ba nëgë ni ci bés bi, danañu wut benn borom xam-xam boo xam ne dañ koy ñaan mu defal ñu gëstu ci benn thème bu yitteel jamono. Bu ñu dikkee ci mbooloo mi, mu gaaral ko mbooloo mi, mu nekk bind boo xam ne moom la ñu nafarante ba déwén ba ñu dajewaat fii. Loolu tax ñu tànnoon borom xam-xam bu ñëpp xam ci yoon wi, di Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, sëriñ daara. Defe naa ne ab sëriñ daara nag ku koy waxtaan loo ci ëttub sëriñ daara wàcc nga. Thème bi mooy lan? Mooy sëriñ daara yooyu mu tudd, liñ fi nekk woon démb ak barki démb, ban importance la amal dëkk bi ak ñi ñu fi bàyyi, nu ñuy fexee ba wattu loolu, nu ñuy fexee ba sàmm loolu ba ndono li du mujj seen loxo mu réer. Bu noppee ci kàddu yooyu, Sëriñ Xawsu Buso dana wax ci turu daayira bi, leeral leen liggéeyu bi ak nisër yi ak seen bi ci suñu kanam. Loolu yi dana ñaan kilifa yi fi teew ñu bàyyi xel ci semb yi daayira bi am, ndax daayira bi liggéey nag moo leen tax a jóg. Bu noppee ñu jox kàddu gi monsieur le maire mu sànni ci kàddu yu gàtt. Bu noppee ñu jox kàddu gi ki fi teewal Serigne Sidil Muxtaar, defe naa mi ngi ci yoon wi agsi incha allah.
Bu noppee nañu jox Sëriñ Seexuna mi fi toogal Sëriñ Abdoulaye Mbacke Yàlla bu te porte-parole kër gi, mu tontu gan ñi. Bu noppee ñu def ñaan yëkkati jataay bi ba jeneen jëmmi jamono. Kon sëriñ bi duñu guddal, xanaa jox la kàddu gi rek da tafaddal mashkura.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mboolem mbokk yi fi teew, ñu leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñu jëmmal jataay bi, ñoo ko taaral, ñoo ko darajaal. Ci ñoom jaar seen tur ak seen sant ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ak mboolem koo xam ne moo fi teew, bàyyiwu ci kenn. Di ndokkeel bu baax sunu mbokk mu Sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne moom ñi mu àndal di liggéey ci ñoom la Yàlla sababe jataay bii ñu woo ci nit ñi, tamit bis bu màgg, bis bu tedd, bis boo xam ne mooy ndey bis yi, ndax day mel ne ki bis yi ci amaat ginnaaw bi jëm ci jur bari na lool. Jot na sëkk borom kër bi rekk daje def ay lël, ay jataay, waxtaan yi biir néeg, joxewaat ay orientation ak ay fàttali ba ñu xamaat cosaan yi, ndax bari nañu nekk ci biir mbir du ci yëngu dëgg-dëgg. Bu ñuy dox day mel ne dañoo xamul cosaan yi, li ñuy dund lan la ak liñ ko soppi jëmee ko fu ñu ko jëmee. Da ngay tiit, notion bi ñu koy jox, xalaat yi ñu koy am, doxin wi ñu koy doxee, da nga koy tiit ba da ngay yëg ne kon tomb bi ñuy waxtaane muy fàttaliwaat responsabilité yi jot na sëkk nag ñu xam, ndax ñi ëpp ci ñuy dund ci ron keppaaru kilifa yooyu dafay mel ni ki yëg responsabilité yi jafe na. Liñ gën di yëg mooy nuñ koy xéewloo, nuñ koy barkeeloo, nuñ koy darajewoo ak nuñ koy tiitaroo. Lam doon wax naan ma saddani anhu ashyaun tuaddu ila sab'a razailin saddat kulla man xurima danbun wa kibrun wa israarun ala laabin xubbun li dunya wa ictimaadun lil wara nahima. Juróom-ñaari jikko yi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon wax ne benn bu ne dana gàllankoor nit, dana gàllankoor nit ba du dund alquran. Benn du jàng alquran, wala bu koy jàng du ko jëfe, wala bu ko jàngee du ko dégg. Ala kulli haal dana am nawaan min hijraanil quran al karim boo xam dana ko gaar, maanaam benn mandarga ci luy benn xeet ci luy dox diggante ma téere bi dana ko dal. Jikko yooyu mu ne rëy la, danbun bàkkaar la ak rëy, wa israarun ala laabin nuur ci am po, xubbun li dunya bëgg àdduna, wa i'timaadun lil wara sukkandiku ci say mbir ci mbindeef yi, maanaam yaakaaroo Yàlla, sukkandiku say mbir yëpp ci mbindeef yi, wa hubbun li dunya wa i'timaadun lil wara nahima. Doomu aadama ju nekk war nay bàyyi xel ne kon lim ne juróom-ñaari jikko yooyu ba ay bidaa yu bari bokku ca, dooful yaqin bokku ca, muy feebalu ngëm Yàlla, wóolu gi wóolu Yàlla. Nga ne mu ne dooful yaqin alladi saddal bariyata an tawakkulin, moo tax diggante nit ñi ak wakilu Yàlla. Mu ne kon jikko juróom-ñaari jikko yi ku bëgg dund dëgg-dëgg li mag ñi daan dund, faaw nga fexee mucc ci juróom-ñaari jikko yi. Waaye fii yaa ngi ànd ak juróom-ñaari jikko yi, boobaa dana leer ne da nga bëgg lool xuus ci keppaaru mag ñi, da nga bëgg lool dund li mag ñi daan dund, waaye dana la tëcc ngir lan lim waxoon moom Cheikhul Khadim. Nee na woon ci Ceyeen ci Jolof, jël baaraamam bu tedd ba teg ci suuf ne ndaxam moos di dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ci Saalum, ñi bëgg lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticc. Ndaxam moos di dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ci Saalum, ñi bëgg lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticc ba mu ñetti yoon. Na xam ngeen lu tax? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne lu baax dana du ma ànd ak lu bon, lu bon ne du ma ànd ak lu baax. Yàlla suñu borom neen mbir ne man du ma leen boole. Doomu aadama jug fa yéene jaxase lu baax ak lu bon. Daal xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mel ne ñu ko déedéet Mbàkke. Mun mi ngi mel ne nga ràbb sa nguunu ba mu fatt tarek, nga wut say muusi siiru duy ko ci ba mu fees dell, kër kër yi ba amul ginaar dugal ko fa ne da nga ko fay yar. Nee ndaxam moos boo ubbee da nga fay fekk muus yi ne jow, nee ni muus yi lekke ginaar gi noonu la jëf ji bon di lekk jëf ju baax, kon bu leen jaxase lu baax lu bon. Sëñ Maxtaar Penda Jeng ne bëri na ko cëñ Mbàkke di ñu jàngal Yàlla ba ñu koy jàngal ci ginaar ak siiru. Kon foofu mu nekkoon, ku nekk war na bàyyi xel ne pour ñu dundaat loolu Ku nekk dafa war a responsable ñu yëg ko. La ci jiitu nag ci saafara ko, ci delloo siwaat ko, mooy nit ñi jàng, nit ñi jàng. Jàng ñi jiitu ci njàng mooy doomi soxna yi. Koo xam ne bu ñëwee ñu wàcc jox la nga toog ci kaw, bu ñu laaj masala loo ci ubbee ñu yaakaar ne mooy dëgg. Sab taalibe bu déggee ci nit mu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, lu wax ji wér-wér ci yow la koy nett si. Boo ne gaa yi xamuñ dara, mu ne sëñ bi nee na gaa yi xamuñ dara. War ngaa waaj bala ngay wax leer, war ngaa waajal sa bopp bala ngay wax leer. Te li ëpp ci léegi maanaam sunu sëriñ si teel nañoo won ginnaaw lool am njàng, wuuteeg mag ña nañ ko daan dundee. Teel nañ koo won ginnaaw lool, teel nañoo doyal lool, teel nañoo sukkandiku ci loo xam ne wuut na ak li nga xam ne, ndax lii damay wax ne, damay wax ñi ma ko sañ a wax ci ñoom, ci jaxasoo ak ñoom, séqu ci ak mbokk. Dama naan leen képp ku ci daw di wuti àdduna, jërul daw wuti àdduna, ndax li ngay daw wuti, ña ci doon daw di ci wuti ñëpp, buñ demee ba bàyyi, defal li ngay def ba sotti, boo ñëwee fa nga ci àgg du ci àgg, bu ñëwee fa nga ci àgg du ci àgg. Day wax ne koo xam ne da ngay gane àdduna, ñu jël boo amee mbubu am poos, bala ngaa xam ne dërëm ak ñaar dërëm ñu lay solal say poos, nga xamee ko mën a fay fekk fa nga ne, ba nga tëdd ci bàmmeel ñu la fay fekk di la jox, kooku sa teraanga Yàlla fàggul na la ko. Kon la la Yàlla digal dem ca, waajtaay yàlla digal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon Yàlla dafa bind ñaari sas, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, muy Yàlla woowu la sas doomu aadama yi, muy jaamu leen ma, jaamu leen ma, ndax moo tax ma bind leen. Ñeene ñaari sas mooy wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fii kitaabin mubiin. Nee na Yàlla sas doomu aadama yi ne sasoo moom Yàlla ne seen wërsëg maa leen ko yoral. Nee na nag ba ma gisee mag mu toll la Yàlla sasoo, nee na loolu tax musumaa xëy ngir àdduna, musumaa gont ngir àdduna. Xam naa ne Yàlla mi ko gàddu dal aw sasam du booy. Nee lii ma sas nag ci laay xëy, ci laay gont. Doomu aadama bu nekk rek war naa dellu si waat loolu. Kon mbokk yi, xam-xam dafa ñoroon Serigne Touba ñor goo xam ne dafa feeñ ci mboolem ay bindam, maanaam jox ko valeur boo xam ne loolu mooy li mën a sauver nit ñi, moo mën a sauver askan wi ci doomi soxna yi, moo mën a sauver taalibe yi, parce que taalibe yi buñ jàngul du ñu neex a yilif, bu ñu jàngul du ñu neex a teg ci aw yoon. Ndax nit ku jàngul nga xam am xelam du ko jëfandikoo la Yàlla waxoon, lahum aadaanun waaye laa yasma'uuna biha, seen nopp duñ ci dégg dara, a'yunun laa yubsiruuna biha, ba noppi quluubun laa yafqahuuna biha. Ñett yooyu yëpp koo am ci jëriñoo dara. Moo tax mu ne in hum illa kal an'aam bal hum adal, maanaam ñoom ñoo gën a réer sax bàyyi ma yi ndax amul njariñ. Moo tax nag nit ki boo bëggee mu nekk nit, mu nekk nit, da ngay fexe mu jàng. Moo tax Sëriñ Tuubaa di feeñ ci am mbindam lu bare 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 am njàng. Wa ma ngay wax naan ca téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, wa ba'du fa'lamanna yaa wala boog wal ya'lamanna kullu dakiyin wa barid anna alladi yuxaalifu al-haqqa tarid wal haqqu bad'u al-abdi bit-tawhiidi wal fiqhi an tasawufi majidi muntahijan madhab ahli sunna ma'a al-jamaa'ati fi tilka al-junna. Ñu ne ko moom lañ bëgg, mu ne kon fasaari'u lil ilmi ajma'iina li wajhi dil jalaali qasidina. Nee na ku bëgg a jàll ëllëg, ku bëgg boo jubee buntu bay aljanna dis la dàkku, na nga fexe ba yii nga pekk. La jiitu njàngale Sëriñ Tuubaa mooy tawhiid. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne boo naan tawhiid mu ah ay tawhiid ak yooyu, fekk Sëriñ Tuubaa nee na awwalu waajibun alal muridi tahsilu zaadihi min at-tawhiid. Nee na am murid moom lu mu yambare yambare nga xam ne yóbbaleen bi njëkk bi war a gàddu mooy wéetal Yàlla, bu mu boole Yàlla ak dara, bu mu boole Yàlla ak dara, bu mu boole Yàlla ak kenn, bu mu boole Yàlla ak lenn. Mu ne bu tawhiid jàllee, fiq bi tax ngay xam ni ngay jaamoo Yàlla, ni ngay jaamoo Yàlla, fiq ay tax nga xam ko. Dem ba di indi waxi al imaam Awfi ca tasawuf sixaar, terroriste nit ñi, naan leen ki nga xam ne dafa julli ba noppi, ñu laaj ko ne ko yow julli gi farata Yàlla am sunna la, lan moo ci farata yi, lan moo ci sunna yi, lan moo koy defar, lan moo koy yàq? Mu ne man daal damaa gis nit ñi jullee rek tisbaar ñeent rakka la ma def ko ni ñu koy defee. Sëriñ Tuubaa wax indi wax imaam Awfi ne boobaa de nañu xam ne kooka lam doon def ak mooy Yàlla la, njàpp moom mooy Yàlla la, julli ja mooy Yàlla la, ngir tiital la ngir nga jàng, ngir tiital la ngir nga jàng. Ba noppi indiwaat nag waxi borom xam-xam yi, imaam Awfi day tiital nit ñi ngir bëgg ñëpp jàng, ngir maandoom moo tax mu indi ñaari wax yëpp, waaye nag mu indi position moom, mu indi position moom ca lam na wax ne qultu laqad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila. Yàlla nee na man maa Ahmadou Mbacké man maa wax ne Yàlla xaraam na ci bi xaraamal na ci mépp mukallaf muy jëfee dara lu dul ne am atte sharia. Kon moom leeral na kon wax imaam Awfi ja mooy position. Moo tax ma ne kon fiq dañ ko war a jàng. Léegi da nga mooy tasawuf, mooy ni ngay sellale jaamu Yàlla gi ba doo yëg sa bopp jaamu Yàlla, ba doo yëg sa bopp jaamu Yàlla, teg sa tànk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne dañ ne ko dañ koo bëgg, mu ne kon dem leen jàng, bu ngeen ko bëggee rek ta'allamu al-ilma li wajhi llahi, ta dem leen jàngi, dem leen jàngi, dem leen jàngi xam-xam. Boo demee tasawuf sa lu mel noonu moo fa nekk. Ba muy wax naan yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi shaxilu. Yéen mboole ndaw ñi, bu yéen mboole ndaw ñi bu leen am soxla ci lu dul ak njub. Day wax ne baatub al huda Muqaddima tasawudu sixaar li muy gàtt gàtt ñëw na ci ñetti yoon. Laa tastaxilu anil huda ila hudahu qaida ilal huda staraha waqtal kibari. Ñetti baat yooyu li muy gàtt gàtt ñëw na ci moom muqaddima ngir importance bi njub am, ndax Yàlla dana woon fa imma yatiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaaya fala yadillu wala yashqa, fee mu ne fala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Kon importance dëgg-dëgg ak njub moo am solo. Ñu ne Sëriñ Tuubaa njub moomu ginnaaw mooy tax dem aljanna, bëgg nañ ko mu demee njàng. Daanaka kon pour solution am dëgg-dëgg, nañu fexe ba lii jiitu mooy ñu jiital am njàng. Nañ am programme yi njàng, nañ am programme njàng. Mbokk yi, léeg-léeg wallaahi barki dem rek maa ngi koy wax mel mbokk, sa xol day jeex. Doomi Touba bu ñu demee bay génn Touba ak ni Touba mel, dem ba génn Touba di dem ci ay dëkk fii ci ay di indi ci inscrire ci ay université, ñu fa yoroon ay bourse, ñu dem ngir yokk seenu njàng. Ci yéene ja ba Sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu la mu waxoon ca mbind ma mu leer naññ, mooy li mu yéene mooy waxul Sénégal waaye réew yi dëkk fi yëpp nañ fi jànge si. Kon boobaa nañu xam ne ngir solution am, ngir ñu dundaat la mag ñi doon dund, faaw ñu jéem a delloo si mbir mi ci lan mooy ñu jàng. Léegi nag ndaw ñi ko xam-xam ne jàngatuñ, boo génnee fii oto yii ñi toll ci ñi topp sareet yi, ñi topp ci oto yi di lang, ñi jaay ndox, ñi nekk ci boutique yi naan yokkal ma jaay la, ñu toll ci jàng képp lañ. Day wax ne ku tiitut da ngaa xalaatut, mais ñii gone yi ñuy gis bu ñu demee ba nekk magi Tuubaa yi fu ñu jëm, te ëllëg ñooy doon magi Tuubaa yi, ëllëg ñoom ñooy doon magi Tuubaa yi. Magi Tuubaa mu dara fanaanu ci boppam musiba ngoog. Te bu ñu waajalu ndaw ñi, bu ñu soppiwul suñu doxin wi, danañ àgg foofu bokk. Nañu ci góorgóorlu, xam ne kon loolu mooy la ci jiitu ci delloo siwaat loolu. Mbokk yi, ngir dundal xam-xam ba léegi ni mu feeñee ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci wet yëpp la, waaye waxtu wi moo ñu may dëgg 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 ngir ñu génn ci, ngir ñu dugg ci ni ñu ci war a duggee. Waaye xoolal la mu wax ba léegi ci Maxaaliqu Niiraan, joxe importance xam-xam, joxe importance xam-xam. Wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami, id kullu man fi zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin idraman in lam yakun bil ilmi shabahu qalb. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne ku leen tere sàkku xam-xam, xam-xam ni am na solo, am solo boo xam ne ku dox ku leen bëgg a tere sàkku xam-xam laaj leen, ndax da leen a bëgg a wommat jëme leen ci réer gu bon. Ne ngeen jëf lu mu nuru nuru lu baax bu ca xam-xam laltaayut faw ay jaxas yàq, ay yàq-yàq am ci. Ngir nit ki jëf yu sell nga demaat ca mu lay yunu sudur mu naan ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laani mujrimi. Boobu gën a garaaw. Sëriñ Tuubaa naan la boo bindoon sa kaamil wala nga ñëw tàggu sa baay ne ko damaa bëgg a jàngi xam-xam, sa baay ne la xam-xam amul solo, Sëriñ Tuubaa ne sa baay boobu mooy xalifa seytaane ci ko suuf. Bu dee da ngaa ñëw tàggu sa nijaay ne ko damaa bëgg a jàngi sama farata xam sama diine, mu ne la xam-xam amul solo, na nga leer ne sa nijaay jooju mooy xalifa seytaane ci ko suuf. Boo jébbalee sa sëriñ ab kaamil tàggu ko njàngam xam-xam, sa sëriñ ne la xam-xam amul solo, sa sëriñ boobu mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Du samay wax, waxi Sëriñ Tuubaa la, wa man la ismu mawsuul la moo xam ne ñëpp a dugg ci biir. Kon tere sa xam-xam, tere xam-xam ak dox diggante nit ñi xam-xam, ku ko def rek Sëriñ Tuubaa nee na yow seytaane bu dee am na xalifa général ak représentant yow la ci kaw suuf. Kon loolu mbokk yi ngir ñu dellu siwaat, xoolal li ñu daan daj ñoom ci ay téere, suñ moyens yu bari yii nga ne léegi mën ngaa nekk sa biirum néeg jàng ba nekkum tàng, nekk fóore, toog sa biirum néeg. Sëñ Mamoor ñi nga xam ne lu bari def na ko ci loo xam ne day jariñ nit ci làmmiñu wolof, ndax xam njàng du caay na rek faaw nga dégg arab, faaw nga feri ji, déedéet, li ñuy wax ci wolof takk ko muy lu leer nañ ci yow. Boo tollee foofu toll nga fa. Dangay gis ñoo xam ne naan man ba ma ci to ba ma ci boo delluwaatoon nekk gone kay danaa jàng, te pourtant moom li ko ñor mi ko jàng, li ko ñor portable bu bees ko bu amee balaa am jàmm dafa maîtriser option yi. Waaw, pourquoi nag léegi yow li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu njàngum diine moom nga du jàng? Mag yi jëmm lañu fekk seen sikkim ci cyber yi ñu jàng Word, Access, Excel, PowerPoint, di jàng chari pour mën a def comptabilité. Mais pourquoi pas nag wàllu diine ñu di ko négliger? Kon njàngum diine la ñuy négliger ak weesal suñu bopp, waaye jàng moom weesaluñ ko suñu bopp. Kon mbokk yi nañu xam ne jàng du wees ci kenn, te ku nekk nag ab diir la sa waajur nekk sa responsable. Yéen mboolem waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce dal leen, bu ngeen ragalee gàcce dal leen, bala ngeen a jëf dara ngeen ko xam.
Damay wax ne gàcce ñaari gàcce, gàcce àdduna ak gàcce àllaaxira. Gàcce àdduna mënut a weesu sab sikkim nga lëkk sab dënn, sa doom dina laaj naan la bàyyi dama doon julli tisbaar jub ñaar rakkaay yu njëkk yi ma waroon toog far jub, nan laa koy def rek nga ne bàyyi ba Sëñ Mamor naan dinañ ko laaj Sëñ Mamor ba xam. Gàcce la, Sëñ Mamor daa jàngi nga waroon a jàngi comme moom. Gàcce ak yomal xiyam mooy Yàlla teewale na la ndax joxuma loon am xel axa kay, joxuma loon doole axa kay, joxuma loon alal axa kay, joxuma loon ak jot axa kay, joxuma loon ak wér axa kay. Lan moo tee nag nga xam ne ni nga ma waroon jàmm ca lenn àdduna lu ñu loo xam dañ ko tatone amul lu ne dañ koo teg ci norme yi mu laaj moom lañ koy àndal. Kon jaamu Yàlla gi mbokk yi nañ ci góorgóorlu ca bàyyi ko xel. Ñaareel bi ci delloosi liy delloosi mag ñi mooy yar nit ñi. Yar nag moom it ay volets yu dul jeex la. Am na tarbiya imaniya, am na masuliya tarbiya al xuluqiya, am na masuliya tarbiya al ijtimaiya, am na masuliya tarbiya al thaqafiya, am na masuliya tarbiya al jinsiya, am na masuliya tarbiya yu baree baree bare al aqliya. Masuliyaat yooyu nag benn rek lañ ciy jël mooy al xuluqiya. Mbokk yi, nañu xam ne sunu mag ñi seen jikko yi mi ngi bëgg raaf, seen jikko yi mi ngi bëgg raaf ñun. Ca lay ngóora mooy dem ba kum doon ci ñun buñ lay tudd tudd Maam Mor Jaara radiyallahu anhu, bu dee ci deret la wala ci pas-pas la ngay ab taalibe, ku la xool ne tigi wax na dëgg de, kii de kër Maam Mor Jaara lay sopp. Ku jëflante yow rek ne wax na dëgg de, kii de kër Maam Mor Jaara lay sopp. Loolu moo war am. Loolu lan moo ko indi? Mooy yar nit ñi, defaraat seen jikko, defaraat jikko yu bon yi. Yar jikko ñaari xeet la. Benn bi mooy dindi jikko yu bon yi, dindi jikko yu bon yi nekk ci ñun. Ñaareel bi mooy defar ci jikko yu baax yi, def ci jikko yu baax yi. Ñaari anam yooyu moo am, dañuy summi mbubb mi solal la maneen mbubb. Jikko yu bon yi mboolem damay faral di wax ne mboolem jikko yu bon yi ñun ñëpp ku ne daa war a góorgóorlu ba fexe ba jikko ju bon du ci laal dara. Bu demee ba mënut a ñàkk mu ciy jëf dara, am rëcc lay doon ak matadi doomu aadama, bakkanam moo ko ci yóbbu, bànneexam moo ko ci yóbbu, nite gi moo ko ci yóbbu. La ko Sëñ Tuubaa moo tax loolu ci loolu lañ koy teg. Sëñ Tuubaa dañu layal fa innahum wa in asaw ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yasaru ila axiri abyat. Loolu layal moom mooy kuy juum, waaye ku mel ne man féttéerlu moo ko tey waxuñ ko. Kon jikko yu bon yooyu da ngaa waral boo ci mënut ñàkk a laal na nekk njuumte nga génn ci. Waaye sàggan, ab jullit wërte sàggan ba jikko yooyu mu gàdd ca jenn di lang-langi moom ku ko gis xam, ku ko gis xamee ko jikko ji. Nga ne diw ñu ne ay akam na fen, nga ne diw ñu ne yu boo seqee moom mu war la de, nga ne diw ñu ne yu ko ak a ñàkk sàmm, nga ne diw ñu ne yu rambaaj bu bon a ngoog. Maanaam nga xam ne da ngaa siiw ci jikko ji bon jooju ba ku la xam rek xamee la jikko ji. Loolu baaxul, loolu baaxul, ab jullit wurtu àgg foofu. Waaye jikko yu baax yi ku ne ci ñun war naa góorgóorlu ba am mboolem jikko yu baax yi bu ko mënee, bu ko mënul boog mu gàdd ci jenn joo xam ne moom ku ko dégg xam ko jikko ji. Ñu ne diw ñu ne ak a dëggu, ñu ne diw ñu ne ak a wér, ñu ne diw ñu ne ak a maandu, ñu ne diw ñu ne ak a lewet, ñu ne diw ñu ne ak a tabe. Maanaam incarné nga jikko joo xam ne yow mu neex nit ki mu naqar la, lu mu la bañ bañ mañ laa seeral jikko jooju. Jullit noonu la war a def. Ya ca des yëpp nga ciy góorgóorlu. Mag ñi noonu la ñu meloon. Seen góorgóorlu ci jikko yu baax yooyu noonu la meloon. Waxtu yi moo ñu permettre ñu détaillé ci mboolem jikko yooyu yi ñu léegi, waaye ci boole muy lenn loolu doy na ci. Léegi li ñuy jeexale mbokk yi, ndax waxtu yi moo ñu jot, mooy responsabilité yi. Responsabilité yi loolu kilifa yi ñoo ci jiitu. Responsabilité yi kilifa yi ñoo ci jiitu. Kilifa diine lépp lu jëm ci diine daf caa war a góorgóorlu, raw ca, man ca, sut ca. Ndax lan? Kilifa diine la ñuy wax. Ni nga xamee tey kilifa àdduna lépp lu jëm ci wàllu àdduna lam ca yeyoo, maanaam foo ci jaxasoo moom xam ne xam na ko, xam ne mën na ko, loolu moo war ci kilifa diine. Ndax kilifa diine njébbal woyoful, njébbal woyoful. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na nit ku ñëw ci yow, nit ñëw ci yow na la jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, mu fekk la ngay bëgg a jëfandiku, moo xam añ la waa mbaa reer, ci yàqalu la ci la nga doon bëgg a jëfandiku dara, déggoo lam la wax wala naroo ci moom dara. Képp ku nit ñëw ci yow nee na la jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, fekk la ngay bëgg a jëfandiku, moo xam añ la wala reer, ca teewulaa añ, tiitoo ba añoo wala tiitoo ba reeroo, Sëriñ Tuubaa nee na déggoo lam la wax wala naroo ci moom dara. Kon responsabilité yu diis la yoo xam ne Boobaa lépp lu ñuy wax kilifa diine googu moo ci jiitu. Kilifa diine moo war a fexe ba moom miy sos ci Maam Mor Jaara radiyallahu anhu, koo gis xam ne ak koo nuru ci nangam, ak koo nuru ci nangam. Day wax ne mag ñu baax ñi buñ leen mënut jël 100%, waaye ku ne war naa mën a jël sa nisba mi'awiyya, sa pourcentage. Ñu jël 30%, 50%, 80%. Mais yow buñ la peesee biir ak biti, dëgg-dëgg yaay kan la ñuy laajte, loolu baaxul. Loolu kon responsabilité bi ñi ci jiitu mooy kilifa yi, kilifa yi diine yi. Saa bu ñu amee occasion wax ak nit ñi, ñu wax ak nit ñi, ñu ngi jeexal. Saa bu ñu amee occasion wax ak nit ñi, ñu wax ak nit ñi. Sunu sang ba Sëriñ Tuubaa dawul bàyyi benn occasion ci wax. Day wax ne jumtukaay tas xabaar yi bu ko fekke woon danañ xam ne communicateur bu mag la woon. Ndax dawul rek occasion, moom lu mas a dégg ne mbir xew na rek, maanaam muy diggante diw ak diw, muy ñaari nit, Sëriñ Tuubaa baaxoowul woon woo ñaar ñooñu rek, bu dee lu ñu war a ubbee mu leeral leen ne leen nii ak nii ak nii la, bàyyi la nga dem. Déedéet, danaan nañ ma woon fere yi ñu daje. Li ñu bëgg a xamal ñaar ñi, mboolem taalibe yi dañ ci am occasion xam loolu. Bu dee lu ñuy digle ñu xam ne ñëpp la koy digalandoo, bu dee lu ñuy tere ñu xam ne ñëpp la koy tereendoo. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñaareel responsabilité mooy waajur yi. Mbokk yi, doom hiba la, maanaam Yàlla mayu Yàlla la. Yahabu la Yàlla wax, yahabu liman yashaa'u inaasa wa yahabu liman yashaa'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukurana wa inaasa wa yaj'alu man yashaa'u aqima. Yàlla nee na ku ma soob laa jël may ko doom yu góor, ku ma soob ma may ko doom yu jigéen, ku ma soob ma boole ko góor ci jigéen, ku ma soob nag ma def ko du am doom. Si nga Yàlla, Yàllaa maye doole, mayewut doom, xam-xam mayewut doom, alal mayewut doom, aw tur mayewut doom, Yàlla mooy maye doom. Kum ko may nag, na nga xam ne sharaf la bu ànd ak taklif, tashrif la maa taklif. Yàlla daf laa terale doom ji, waaye daf laa responsabilité doom ji. Am na wali yu mag ku ñuy wax Ibrahima ibnu Adham. Xam nga lan moo tax mu nanguut a takk soxna? Mooy dane man daal ginnaaw judd naa moom mënatuma sama bopp dara, waaye daal yaa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yàlla nee na naa fexe ba bu ma dem sawara, waaye naa fexe ba bu ma samay doom dem sawara. Nee na kon du ma ci takkante soxna bay am responsabilité ami doom di leen responsabilité. Moom nangu takk soxna. Ca moo ne day àgg ca Yàlla nga jéggi woon a dayo. Saa bu masaan toog ba taalibe yi lëjal ko rek, danaan day jug ba sebre yoo xam ne taalibe yi mënatuñ koo séen, maanaam mënatuñoo jot ci moom, mu dox di dox diggante ma asamaan seeg suuf si, mu toog fa ba àggal ay awraatam doo ko wàccaat. Ci la muy àgg foofu nee na man du ma am doom, ndax man gàddu responsabilité am doom xalaat ma. Kon waajur wu am doom war ngaa bàyyi xel ne jaar la ko ci wet yi mu war a jaar, ci yar ko, defar ay jikkoom, loolu daf laa war. Jàngal ko, yar ko, loolu daf laa war. Nañ ci góorgóorlu baax a baax. Li ñuy jeexal nag mbokk yi, xam naa waxtaan li ñu ci waajaloon waxtu yi moo ñu dab ak suñu diggante courant yi, waaye yenn rek la ñuy jeexale yu gàtt ci yoo xam ne ñun taalibe yëpp ko soxla, mu yenn ci waxi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu yoo xam ne daana ko wax ak mag ñi cam jot sëkk ñu di ko fàttalante, cam jot sëkk ñu di ko fàttalante. Bokk na ci waxi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, bis boo xam ne dafa woote ba mag ñi daje, mu ne tuubi leen ca dem jaamu ji Yàlla, tuubi leen ca dem jaamu ji Yàlla, tuubi leen ca dem jaamu ji Yàlla. Daal di waat képp buntu bu ubbee ub. Mag ñi naan lu sëñ bi jublu ci ñaari kàddu yi, sëñ jublu ci ñaari kàddu yi, ba waxtu wa dellusiwaat ci ëllëg sa mu ubbiwaat buntu ba ne nañ ma woon fere yi ma teg ma leeral leen seen ñaari baat démb yi. Ñu woo taalibe yépp ñu daje, Sëriñ Tuubaa ne leen li tax may leen tuubi leen mooy bisa ngi ñëw muy yowmal xiyaamati akbar. Da nga gis nit muy daw di daw di daw ba malaayka taxaw ci kanamam ne ko diw looloo te nga taxaw. Mu ne ko damaa gis lu ñàng, lu raglu, lu xasaw li ñu ma dàq, ci lu mu ko gën a daw mu gën maa jege. Nee na Sëriñ Tuubaa ne malaayka bi ne ko bay boo nga taxaw, lii mooy bàkkaar yi nga doon def ci àdduna, la la mënoon tàggaleeg moom mooy tuub ba nga nekk ci àdduna, fii nag du barabu tuub, yéene bokk fi ngeen jëm muy safaanu àjjana. Sëriñ Tuubaa ne dem leen tuub ba looloo dal. Mu ne li tax ma leen jaamu ji leen Yàlla, bisa ngi ñëw mu yowmal xiyaamati akbar, da nga gis nit muy daw ba malaayka taxaw ci kanamam ne ko diw loo def da ngaa taxaw. Mu ne ko damaa gis kër yu taar yu rafet yu xeeñ yu neex ne ma bëgg caa dugg, ci lu mu gën a daw gën koo jege kër yi gën maa sori. Nee na malaayka ne booba nga taxaw, lee mooy fay ña doon jaamu Yàlla ba nga nekk ci àdduna nga ci mënoon a am, la nga ci mënoon a may mooy jaamu Yàlla, fee nag du sa kër. Sëriñ Tuubaa ne tuubi leen, jaamu leen Yàlla ba loola dal. Woo na mag ñi bañ daje, mu daal di tomb ñeenti tomb, daal ne nit ñeent yi la am: boppam, ay bokkam, alalam, jëfam. Nee na sa jëmm ji nga njëkk am, boo demee ba wéradi, xameeto lal bu nooy ak lal bu ñagas, xameeto ñam mu neex ak bu naqari, ñàkk nga sa jëmm. Say bokk fa sës, say bokk di la taxaw, di la faj ba nga faatu, ñu sang la, sang la, jullee la, jébbal la sa borom, ñàkk nga say bokk, sa alal fa sës. Nee na alal bu ñu demee ba jal ko, ku war a am sumun am sumun, ku war a am rubo am rubo, ñu miraas ko mu jeex tàkk, ñàkk nga sa alal, say jëf fa sës. Sëriñ Tuubaa ne jëf jii nag mooy joo xam ne du ngeen tàqale ko, bu dee ju baax ngeen ànd dem aljanna, bu dee safaan bay safaan bay, bu dee ju baax ngeen ànd dem aljanna, waaye bu dee safaan bay safaan bay.
Bokk na ci ay waxam radiyallahu anhu ci mujj jamonoom, daana wax sëñ Malick Ndiaye ne ko: Malick, yéeneel ma, waxal naa fere yi nga leen ca bul gàttal lu ci yéene ba, demal ba ca jaba ba ca marché ba, waxal fere yi nga leen def la la neex, wax la la neex, yow man xiyaat nga am la la neex, amul fii fi man Ahmadou Mbacke. Ku xam fu mu am nag mën na ko faa wuti, ndax ñaanee mu leen ko, waaye man amu def la la neex, wax la la neex, yow man xiyaat nga am la la neex, amul fii fi man Ahmadou Mbacke. Ku xam fa mu am nag mën na ko faa wuti, ndax ñaanee mu leen ko, waaye man amu ko. Mbokk yi, ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Yàlla ñu Yàlla gindi, Yàlla ñu Yàlla jubal, Yàlla ñu teg, Yàlla teg ci yoonu mag ñu baax ñooñu, mag ñooñu nga xam ne lépp dañ leen cee nawoon, seen lépp mat, seen i jikko, seen xam-xam, seen lépp mat. Yàlla nekk suñuy roykaay, Yàlla leen jël teg leen suñu kanam. Ca nag ci jeexal, mbokk yi, fii ne mag ñii waxtaane wul leen lan moo gën a Yàlla tey ku ne ci ñun. Daanaka boo déggee Mamor Diarra daa màggal Mamor Diarra, ñu wax ci moom tuuti ne waxtu wee xat ñu bàyyi cam jaadu. Borom kër bu ne bu dee Mamor Diarra ngay noyyee, nga war a fexe ba sa njaboot lu mu gàtt gàtt ñu xam kuy Mamor Diarra. Waaye jëlu tegal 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 leen ca koñ ba guddi bëccëg, ñu leen di won ñeneen, di leen jàngal ñeneen. Boo leen laajee Mamor Diarra duñ ko xam. Bari na ñoo xam ne tey fii ci Mbàkke boo leen laajee kañ Mamor Diarra gën àdduna xamuñ ko, kañ Mamor Diarra génn àdduna xamuñ ko, Mamor Diarra kañ gisee woon Sëriñ Tuubaa fii ci Mbàkke mu jógee Mbàkke Kajoor xamuñ ko. Ca boo leen laajee joueur bu nekk ca Lens wala ca Real Madrid wala mbër mu nekk ca Ajal Jeg, ñu toppale carrière ba mu jeex tàkk, nga del si waat ci Mamor Diarra xamuñ ci dara. Loolu nag ku ne responsable la, nañu jéem a góorgóorlu jàngale suñ mag ñi, xam ne suñ mag ñi wallaahi wallaahi damay wax ne ndaw ñii bañ lu baax lañ bëgg. Ndaw ñii nii bëgg nañoo roy lool, waaye ñun ñoo leen wënul ñi ñu war a roy. Organe de presse yi am nañ ci responsabilité yu rëy rëy. Da ngay gis ab football kat dee, ñu jël ci moom semaine di ko génne, te mënuñoo wane ci moom dara lu ñu wane wu doon dara, ab bit baa nangam ak nangam, waaye lenn lu jariñ askan wi ñu ko def. Waaye bu ñëwoon Mamor Diarra la ñuy màggal, maanaam pour nga jël une heure de temps ci télé yi càmbar jikkoy Mamor Diarra ak melokaanam, pour am nga ci problème. Télé boo dem pour nga am ci temps bu toll noonu am nga problème. Te nag crise bi nekk ci réew mi, ñoom ñii ñoo ko mën a saafara, delloo si waat leen, nekk li seen dund, xamle ko, nekk li seen jikko ya, def ko ci ñun, def ko ci njaboot gi. Loolu donc moo ñu mën a sori àdduna ak àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci la ñu joxe kàddu gi sëriñ Xawsu Buso, moom it mu wax ci li nga xamante ne moo waral bis bi ba tax daayira Muxlisina wal Muxlisaati ñoom itam takku ànd nekk benn di liggéeyal Seyxuna Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wax na it ci li nga xamante ne bii ne mooy leer gi tax Seyxuna Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul doolee feeñ Mbàkke.
Doon gëstu leeru ki nga xam ne mooy xettali jaam yi tey ak ëllëg. Yàlla won ko fa ak leer foofee ci Makka, leer ga ñu tettal ko mu jàng kaamilu alxuraan, ñaan Yàlla mu won ko kan mooy yilifi ci jamono ëllëg gannaaw alayhi salaatu wasalaam. Suñ borom won ko ak leer goo xam ne foofa la soqi ko, ne ko toppal leer gi, fu leer gi daanu nga xam ne këy moom ci jamono ëllëg foofee lay gënee àddina. Loolu moo waral Cheikh Omar Foutiyou Tall toppoon leer ga ca Makka ba agsi fii ci Mbàkke. Leer googu nag fa mu ko tettaloon mooy fii ci Mbusoobe, muy jàkk jii ngay gis tey ñu def ko jumaa, muy jumaay Masaalikul Jinaan. Te la waraloon tur wi mooy sëriñ bi bi mu ñëwee dafay taalif téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan. Kon Sëriñ Touba fii la dëkkoon ci Mbàkke, ci armée li Mbusoobe yi ngay gis tey moo nekkoon këram. Bi nga xamante ne bi ne nijaayam ñëw na di sëriñ Mbusoobe, mu rafaatal ko kër gi, joxoon ko ko adiya. Sëriñ Mbusoobe dëkkoon fa ak moom ak jarbaatam bii tey bi ki nga xam ne ci péncam lañ nekk di sëriñ Mamor Diarra mi nga xam ne mooy magi sëriñ Touba. Kon foofu moo nekkoon seen kër. Bi nga xamante ne bii ne nag sëriñ bi daana jóg di dugg xalwa ak taalibeem ba sëriñ Mbàkke Buso fii ci jumaa ji, ci jumaay Mbuso bi jii nga xam ne fi la doon liggéeyal suñu borom ba suñu borom may ko fa lim ko fa may, ba sëriñ bi tax mu waxoon ne mbooti dëkk bi mi ngi ko làq fii ci biir Mbusoobe ci jàkka jooju. Fii la ko gaynde bi ak bukki bi fekk si woon. Gaynde gi ragal sëriñ bi tax mu tëdd ci kanamam, bukki bi làqatu ci gannaawam. Sëriñ bi ba jël xalimaam bi jox ko gaynde, gaynde gi daw. Sëriñ bi ne gestu sëriñ Mbàkke Buso ne ko ëllëg mandarga yowmal xiyaamati rek la, ku làqu ci man raw ba ilaa yawmi diin. Loolu fii la amee woon ci Mbàkke. Kon Mbàkke dëkk la boo xam ne bu sell la, bu historique. Loolu nag moo waral ñun bi ñu xamee loolu, jàngoon ci téereb Sëriñ Tuubaa bi muy wax Masaalikul Jinaan daal ne laa tax su sanna fadla rabbin qad ala bi zi taqaddumin faqad fatajhala rubbama uri fatan muaxara maa xaaba aman qablahu wa asura. Tax na nag moo ñu poussé ba ñun ñu xam ne kon li suñ borom ndëxëñ ci biir suuf, Yàlla rek mooy niiral ay bët bañ mën a gis loolu. Ndax mag dana ko soxla te topp ci ay at du ko am, Suñu borom defal ko ak ngone bu ñëw mu leeral ko ko.
Bi ñu jógee ci sëriñ Xawsu Bousso, ci la ñuy joxe kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Bousso, moom it mu sant mbokki jullit yi, sant mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xamante ne bii ñun dañoo defoon ay délégation jógee ci kër yu fasanti ko ngir rek xam li nga xamante ne mooy daraja yi bis bi, waaye fi ñu koy defee ak ni Seexuna Ahmadul Xadim doone mbokkam ñëpp.
Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalib yi, ñu leen nuyu bu baax seen tur ak seen sant. Nuyu bi nag ñu ciy jiital sëriñ Sidi Mokhtar, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal suñu borom Yàlla yàggal ko fi lool, may ko ak wér ci barke Xaadimu Rasuul. Di siyaare sëriñ Abdoulahi Mbàkke, xalifa Maam Mor Jaara, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Di siyaare sëriñ Ibrahima Bousso mi xalifa sëriñ Bousso be, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di siyaare askanu Mbàkke ak Bousso be. Ñu ngi fii nag tey ci kër sëriñ Abdou Khadir Mbàkke mu sëriñ Ismaïla Mbàkke mu Maam Mor Jaara borom saam. Ñu ngi siyaare tim njaboot ak Mbusoobe gépp, njaboot ak Mbàkke gépp, siyaare njaboot ak sëriñ Mor Roqee Buso ak njaboot ak sëriñ Seexu Buso, sëriñ Moustapha Balla mi xalifa bi di xalifa sëriñ Seexu Buso, sëriñ Mor Roqee, sëriñ Corno Buso di xalifa sëriñ Mor Roqee, ñu ngi koy siyaare bu baax. Ñu ngi sant mbokki jullit yi, suñu mbokki tijaan yi, suñu mbokki xaadir yi, suñu mbokki laayeen, suñu mbokki ñaseen yi. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp xam nañu ñoo bokk sëriñ Tuubaa, ñu àndandoo bis bi nekk ci. Bi ñu demee tey jii jamono yëpp ñu ngi nekkoon Ndakaaru ak Kaolack di wër bokki taalib yi, ñoom ñëpp jàpp nañ ci bu baax a baax. Ku mel ni sëriñ Mutcaan transitaire, moom it jàpp na ci lool, ñu ngi koy sant ko gërëm. Ku mel ni waa Caaroy, marché Caaroy, taalib yi nekk foofu seen pëseef war nañ ko lool. Waa marché Asalem ñoom seen pëseef am na solo lool. Suñu mbokki duwaañ yi nekk Kaolack, ñoom wax dëgg Yàlla taxaw nañ taxawaay bu rafet. Di sant soxna maam Dia mu sëriñ Abdou Khadir Kebe, taxawaayam rafet na lool. Di sant sëriñ Aliou Wade ñoom ak Baye Cheikh Wade ak Ousseynou Dieng ñoom, wax dëgg Yàlla, ak soxna kan moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, bi taxawaay bi rafet na lool. Di ndooy bi ndey sëriñ Xaadim Caan, ñoom ñëpp ak Pa Wade, rafet na lépp rafet na. Kon nag sëñ Jili, wax dëgg Yàlla taalib yi sëriñ Tuubaa rek leen ñor, ndax li fu baax lépp taalib yi la, ndax ñoo joxe seen ñaq, ñoo joxe seen doole, ñoo joxe seen kàttan. Kon Yàlla ñun Yàlla fayal, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Kon nag li ñu fas yéene mooy def laxasaayit, góor góorlu, am pas-pas, fas yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Kon daal li ñuy ñaan suñu borom, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale. Di ñaan ci sëriñ Sidi Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi, sëriñ Abdoulahi Mbàkke Yàllaay buur, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal fi mboolem taalib yi ak jullit yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ci la ñuy joxee kàddu gi nag ki nga xamante ne mooy porte parole kër gi di sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Seex Penda Buyo, mu wax ci turu sëriñ bi. Sant na mbokki jullit yi, sant moom it mbokki taalibe yi, lépp rek jëm ci kàddu sëriñ bi, waaye waxit li nga xamante ne bii ne mooy ormaay dëkk bi nga xamante ne bii ne mooy Mbàkke, waaye rawatina nag fi nga xamante ne bii ne fi lañ wax ne fi la ku sell ki gane àdduna, muy fi nga xamante ne tey dañ koy tudd di ko tuddee ab stade. Moom it mu esité ci bu baax a baax a baax, wax ci naqar wi nga xamante ne bii ne fa tabarakallahu mbokki Mbàkke am nañ ko. Xam naa loolu lépp incha allah rabbi da ngeen ko dégg ci kàddu yi am solo yi nga xamante ne bii ne sëriñ Seexuna yëkkati na ko, waaye nag lépp rek jógee ci Cheikh Abdoulaye Mbàkke yàllaay buur mi nga xamante ne tey moo yore kàddoom.
Santal ko mbokk yi yépp nga xam ne ñoo fi teew ci bis bi, ndax kat bis bi bis la boo xam ne xam naa ye mënees naa sant ku ci teew, waaye ku ci teew ku nekk war ngaa sant ki la woo ba nga mën cee teew. Ndax bis bi dañoo wax ne su fekkoon ne bis bii amut, màggaluk Tuubaa du am, ganeen màggal du am gu sosoo ci yoonu murit te sëñ Bàmba tax ñu koy màggal. Kon su fekkee ne màggal gii moo jur màggal yépp, tax màggal gii ñu doon màggal biig am, tax màggaluk Tuubaa gii am, tax yeneen màggal yi am, kon képp ku ci teew war ngaa santaat Yàlla bu baax a baax te.
Te sant ki tax nga teew si ci. Kon Sëriñ Moustapha, sëriñ bi nee na yaa ngi mboolem ñi nga àndal ngeen di liggéey liggéey bu rëy bii ngeen di liggéey. Xolam sedd na ci yéen lool, te jàpp na ne xolam kum sedd ci yow, xolub sëñ Mor Soxna Jaara sedd na ci yow. Ndax liggéey bii kat mën nañu ne bariwaana fuñ ko mën a defee bu yàgg a yàgg. Waroon naa amit ñu ko gis ba defoon ko bu yàgg. Waaye nag wolof yi dañuy wax ne garab gi nekk pénc, ab lawbe du ko xam ba di ko gor. Kon bis bii Yàlla mi la dimbale, dimbale waale ñu ñun ñi ko ànd ak yow ak mbooloom daayira bi nga xam ne mooy Muxlisin wal Muxlisaat, bàyyi sosoo woon ci ndigalul Seex Saliou Xaadimu Rasul, yàlla na Yàlla sama borom yokk ay leeram. Sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax a baax, gërëm na leen it bu baax a baax. Mu am tuuti loo xam ne sëñ Xawsu bu sa daf koo wax, te sëriñ bi bi mu ko déggee mu yëngalaat ko lool, mu rëy ci moom, muy lu jëm ci stade bii nga xam ne moom la ñu def fii ci barab bi sëriñ bi feeñee ci jamono. Te yaakaar naa ne kuy wormaal te wormaaloo Sëriñ Tuubaa, koo wormaal du ko saf. Te réew mii kat war nañoo xam ne béréb bi sëriñ bi feeñe ci jamono ak feeñu def stade bee nga xam ne po mu ñu am ci àdduna fa lañ koy defee ji, diggante bi matu sax juróom, matu sax 100 mètre, ñu fab loola di ko fa def. Mbusoo bi gee sëñ Mbusoo be nekk fi, sëñ Mor Jaara nekk fi ak mboolem doomam yu baax yi, ñu wëlbatiku bëgg koo def ab footballukaay, def ko fowukaay. Sëriñ bi nee na loolu de lu diis la ci moom, lu metti la ci moom, te ni mu mettee ci moom nag ni la mettee ci mbooleem ki gën a tuuti ci kër gi ba ci ki ci gën a mag. Kon loolu ñoo ngi ciy woo ñi jiite réew mi ci doxalinu àdduna, di ko tàmbalee nag ci président de la République Macky Sall, ndax kat lu décret def, décret mën na koo dindi, te it lii de buñ ko dindee dana doon ngëneel ci ñoom, ndax naqari na ñëpp, mett na ñëpp, ndax fi Serigne Touba feeñe jamono nga tiim ko di dóor ay bal muy dal ca kaw fa barab ba fam feeñe jamono nga di fa dóori bal, na leen leer ne day naqar la wu mat sëkk ci kër gi, waaye naqar la wu mat sëkkit ci mboolem yoonu murit. Waaye nag damaa bëggoon ñeneen ñi ñu séqal kër gi ñëpp nag, muy kër Sëriñ Touba ak ñëpp a ci yem, ñoo ko war a gën a naqarlu. Kon ñoo ngi leen ciy woo di ñaan Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar mi fi nekkal Sëriñ Touba mu yëkkati kàddoom ci lii, ndax kat fee ñuy dóor bal yi ci barabu Sëriñ Touba bee mu feeñe rafetut te kenn rafetluwu ko, te lu naqari àdduna bépp la. Kon nag buñ fa Mbàkke def ko ay sëg sànni ko ca àll ba, bañ koo fonk, bañ koo jàpp, jàpp ne lépp lu ñuy def rek mënees na koo defee si Mbàkke, lu tëlee def Touba ñu war koo def Mbàkke. Loolu rafetut ci làmmiñ di ko wax, waaye rafetut ci jëf jëf mu di ko jëf. Kon ñoo ngi woo ñëpp di leen wax ne lii nañ ci wax, muy ñi ñu fokk bokkal Sëriñ Touba ñëpp nag ak ñi bokkal Sëriñ bu soobee ñëpp, nañu yëkkati seen kàddu waxandoo ci lii ñu dindi ko, ndax buñ ko dindi wutam danañ dem ba nga xam ne bis dana dikk nag buñ ko dindiwut ñoom ñun danañ ko dindi, te it danañ ko dindi ci nii wala ñu dindi ko ci naa. Loolu moom bëgg nañ mu leer àdduna bépp ne naqari nañu te ñoo ngi koy naqarlu ba fu naqarlu yem. Lii nag dawuñ ci dara ba ñuñ ci dara, danañu maslaa nag wax ko, ndax gis nañu ay itte yu nit di joow mu jaral leen ñaxtu, jaral leen lu ne, te dabut lii, jegewut sax lii, ndax Sëñ Tuubaa moom dara wécciwu ko ci ñun. Kon loolu na ko nit ñëpp xamandoo te jàppandoo ko noonu. Koo xam ne kii bàyyi woo ko woon xel, na nga ko bàyyi xel, ku ko bàyyi woon xel it na nga ci gën a taxaw. Lii daal moom la sëriñ bi ne woon nañ ko dolliwaatal ci lii sëñ xaw sooxoon. Ñaareel bi itam sëriñ bi nee na yéen ñii nga xam ne yéenay presse bi, mu gis ni ngeen taxawee ci bis bi, wax dëgg Yàlla rafetlu na lool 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 seenu taxawaay. Te it nag lii moom rekk la ñu am, te it feeñal li war a feeñ, nëbbu li war a nëbbu. Te li war a nëbbu mooy lan? Mooy ñaawteef yi am ci àdduna bi, te sëriñ bi bañ ko, islaam bañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañoon ko. Loolee sëriñ bi ne lépp loo xamante ne bii lu rafet la te mënees koo gis, mënees koo dégg, sëriñ bi nee na taxawaay bii ngeen am ci bis bi Na ngeen yokk ci bis yi nga xam ne bis lislaam la yëpp, ngeen taxaw ci taxawaay bu mel nii. Sant na leen, gërëm na leen bu baax a baax, di ñaan it mboolem ñi nga xam ne dañoo yor ay télévision ci presse bi, Yàlla saa borom yokk seen doole bañ am ko faneen ak faneen. Ñi yor ay rajo yi te soxla ay télévision, Yàlla na leen ko saa borom defal. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santit Alaaji Modou Thian mii nga xam ne bari na liggéey boo xamante ni bi tey am na ci bis bi te ab taxawaayam moo ko waral. Sëriñ bi nee na loolu, Sëriñ Moustapha nee na ci turu sëriñ bi ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan it ci barkeb sëriñam ba Cheikh Mouhamadoul Fadal, Yàlla na ko sama borom defal tawfiix ak taysiir ci barke Xaadimul Moustapha. Sëriñ bi daal nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne nañu ñaan Yàlla sama borom waxtu wii déwén fekkaan ñu fi ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, te ñu liggéeyal sëriñ Mor Diarra ak sëriñ Touba liggéey bu raw bii ñu ko liggéeyal ren. Te it mboolem waa Mbàkke Bawol gii ak dëkk yi ko wër ak mboolem taalibe yi, na ñëpp maase ci xam ne bis bii mooy bis bi ñëpp war a fonk. Ku ko fonk kat fonk nga lu fonk, waaye ku ko fonkut kat loo mën di fonk rek loolu fonkuwut. Sëñ bi neen mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.